Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamaaleykum. Noo ngi nuyu bu baax a baax Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan mu yàgg fi, ziar rakkam ji, xaritam bi nga xam ne moo toog tey toogaayu Cheikh Moustapha Al Karim, ziar jëwrinam ji nga xam ne doomam la waaye xaritam itam, muy Serigne Moustapha moom suñu Cheikh Gaynde Fatma, di jël ay kàddu yu nuyoo ki cant di ko jëmee ci directeur bii nga xamante ne kàddu yee mu jël fee Mbàkke, kàddu yu am solo la. Jàll na sax ci màggalu sëñ Modou Moustapha ba defal nu bilan boo xam ne ci màggalu Touba, wane économique bi nga xamante ne yokk na ko. Loolu yëpp def na ko ci muy ay waxtaan yu am solo. Mbàkke, ñuy ñaan nga ñaanal ko, ndax ku ne xam na ni nun toog nañ ci télé bi ay yoon yoon wax ne Cheikh Moustapha Al Karim li nga xamante ne ci àddina, ci histoire de l'humanité, doomu aadama bu mës a taxaw ne damay am ab raay yombul, mësuto am itam. Booy seet sax dëkk yu bari bu ñu demee ba néew ci doole, dañuy dem seeti yeneen dëkk yu màcc ci loolu, nga xamante ne état sax raay da koy të. Ci jamono jooju nga ñàkk ko toll ni sëriñ bi war a réglé waat yoonu murit yi ba noppi engagé ab raay, loolu gëm sëñ Tuubaa ak wóolu ko dëgg la. Waxtaan woowu nag ci teewaayu sëñ Moustapha sa doom ji, waxtaan nañ ko fa, moom mi mu teewee ko, waaye tamit ku ne gis na projection bi nga xam ne def nañ ko, président itam jël ci ay matuwaay yoo xam ne yu am solo la. Mbakke, nga ñaanal leen ba lim ci bëgg lépp sunu borom daal di koy dogal ci darajay Cheikhul Khadim, barkeb Cheikh Moustapha Al Karim. Moom la ko sëñ Moussa Ka ne woon rek: raayoo nga ne lu yaa ko yor, yaa teggi tuur daw ba sar naaru góoru fasu par rawante wut ci xarnu bi, mboolem si xaarin wa kibaar yaa tax ñu tàbbi ci saxaar di wàcc Tuubaa ngën gi gaar, jaajëf noppal nga xarnu bi. Ngën gi gaar googu nag Cheikh Moustapha Al Karim moo ko moom, te ba muy jaayante ab raay booba weñ gi jëm ci illeel rek ñu ko mën a am bariwut, ci conséquences yu difficile, yu critique, yu metti, ñu teg ko ci lu ne nag, ne ko ñuy gas raay bi nangam la ñuy lekk, mu ne jaayante naa ko, lii nga leen di fay, ku mu aw ci sa tool da nga koy dédommager. Cheikh Moustapha Al Karim taxaw daal di garanté lépp ba lii tey nga xam ni tey li doy waar mooy leen na taxoon muy defar ab raay muy jumaa. Kooku yàlla jaral na ko jumaa ji képp a tax raay bi jóge njaareem jëm si fii, ndax booba bu dul woon ak jumaa ji xëy na mën nañoo bañ a am soxla su tol noonu, waaye booba soxla Serigne Touba jumaa ji la, soxla Cheikh Moustapha jumaa ji la ak rakkam yu baax yi mu ko àndaloon. Mbàkke, nuy ñaan nag sa toogaay bi yàgg, ndax murit yi day seen xel mën naa sëgg, seeni oom mën naa sëgg, waaye seen xel du ñu sëgg. Te bu nu wéetee Mbàkke waxtaane la, ndax personnalité, dignité, xam sa bopp, bëgg Serigne Touba di ko liggéeyal ak désintéressement. Man nag saa su ne damay toog ci télé bi daal ne màggaluk daaw bi nga ubbee màggaluk Daaru Xuddoos rek ci la murit yëpp xam ne danañ màggal ci niñ ko war a màggale gi ubbiwaat nañ ko. Yàlla na nga yàgge jotaay bi ci darajey Sëñ Touba ak njabootug Seex Moustapha gépp. Kon xam naa dañuy bàyyi DG kàddu yi.
Ci li nga xam ne sëñ Moustapha Al Karim, ni ko suñu sëñ bi waxee, def na ko fi muy seen waajur, def na ko fii ci réew mi, def ko ci Afrique, def ko ci àddina bi. Ndax dafa wax lu am solo, daf ne booba am weñ pour defar ileer sax jafe na. Moom mu am ngëm-ngëmu ne moom day defar, nañ ko defaral raay bu jógee Njaareem ñëw Touba, ngir lan? Ngir tabax juma. Loolu moom kum doyul dara dootu la doy. Kon moo tax ma ne dañ lay ndokkeel, ndax nag loolu ku ci ne bëggoon nga sa deret am ku def loolu. Loolu moom nangoo liggéey liggéey boobu diggante Njaareem ba Touba pour rek tabax juma ca at yooya 1929. Loolu wax dëgg yàlla wone la, exemple la ci bépp jullit, exemple la ci képp koo xam ne dafa am ci loo nekk te gëm ko. Loolu nag moo indi beneen ndokkeel bi, mooy bés bi tey nga xam ne mooy waajal màggalu sëriñ bi. Kon fii sëñ bi jaar rek lay jaar, mooy di la ñaanal, ndax ñun dañ leen a soxla, dañ leen a soxla, ndax barke seen waajur yi liñ defal réew mi, liñ def ci islaam, tax na ñu soxla leen, ndax ngeen di ñu ñaanal. Ndax tey àddina bi fi mu toll, seen ñaan rek a ko mën a téye, seen ñaan Moo mën a tax ñu mucc ci àddina bi ni muy doxe. Kon dañ leen di ñaanal yéen ngeen yàgg fi lool, am wér, mën a yàgg di ñu ñaanal. Wax dëgg Yàlla nag, maa ngi fi ànd ak sama waa société, ñu ngi nii toog, directeurs yi ñoom ñëpp ñëw nañ ak samay am di jaam yi ma am ci gox bi. Ñoom ñëpp ne naa leen ñëw leen fekkel si ma bés bi, ñu ñëw màggal ko, ñëw toog ci kanamu sëñ bi, ziyaare ko. Lépp lii lépp bu amee nag, Yàlla daf ñoo boole ak ku tudd Mactar Sarr, mu ngi nii toog, moo yore benn kuréel goo xam ne ñun ak ñoom dañoo signé. Suñu kilifa muy ministre Amadou Mansour Faye ak Mayacine Camara may ñu loolu, ñu signé pour fexe ànd liggéey pour que autorail bi mën a teguwaat ci kaw raay bi. Te ni mu ko waxee sànq itam, am na lu ñu teg fële ca vidéo ba bu wone kaddu yi président Macky Sall wax ci wàllu raay bi. Wone na ne dafa bëgg ñu taxaw temm liggéey ba autorail bi mën a ñëwaat fii ci Touba. Wax na ko ci làmmiñam. Teg ci nag mu indi yeneen projet yu bees, mooy TER bi ngay dégg ak yeneen yoo xam ne war na ñëw ci kanam. Kon comme ñun daf ñu fee teg nag pour que ñu doxal loolu, fépp fuñ ñu woo nañ fa dem. Astama nag ba ñu wooyee foo xam ne dañ faa def lu kenn deful, mooy kilifa gu taxaw ne damaa bëgg ngeen defar ma raay. Kon loolu moo tax ñu gën a sawar ñëw ci bés bi, te di ñaan Yàlla yàgg la fee fekk, nga ñaanal ñu ci bu baax nag, ndax bëgg nañ buñ dawalee ba yegg si fii, ñi ñëw fii fekk la fi, ñëw ne la sëñ bi day raay train bi ñëwaat na. Loolu de la ñuy ñaan Yàlla, Yàlla ñu ko Yàlla defal ci darajaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci barke sëñ Touba. Jërëjëf.
Sëriñ bi nee na mi ngi leen di ñaanal.
Te Yàlla def xalaat bi nga xam ne génn nañ ko muy dekkal raay bi.
Nee na xalaat bi nga xam ne génn nañ ko muy dekkal raay bi.
Jàppoon nañ ne lu jafe loolu lay doon.
Jàppoon nañ ne lu jafe loolu lay doon.
Xamuñu woon fan lañ ko war a tàmbalee.
Xamuñu woon fan lañ ko war a tàmbalee.
Waaye nag wuy ci xalaat yi rek bañ a daj ci.
Waaye wuy ci xalaat yi rek.
Ci njiitul sëñ Moustapha mi.
Ci njiital sëñ Moustapha moom sëriñ Cheikh Gaynde Fatma mi.
Ak Sarr.
Ak sëñ Makhtar Sarr.
Makhtar Sarr. Ba mu toll fii tey.
Nee na ba mu toll fii tey.
Léegi mel na ne am nañ bunt.
Nee na mel na ni am nañu bunt.
May ñaan rek nu mën caa dugg.
Nee na mi ngi ñaan rek ñu mën caa dugg.
Fexe ba jaare ci liñ bëgg lépp am.
Fexe ba jaare ci liñ bëgg lépp am.
Muy raay bi dekkaat.
Muy raay bi dekkiwaat.
Raay bi dekkaatee njëriñ yu bari la am.
Nee na raay bi dekkiwaat njariñ lu bari la am.
Am na njëriñ ci transport bi.
Am na njariñ ci transport bi.
Ndax li 30 tonnes mën a indi, benn saxaar mën na ko indi.
Nee na lu 30 tonnes mën a indi, 10 saxaar, benn saxaar mën na ko indi.
Loolu rek économie la ci carburant ak logistique ak yëpp.
Nee na loolu économie la ci carburant bi ak logistique bi ak lépp.
Maa ngi ñaan Yàlla.
Nee mi ngi ñaan Yàlla.
Yàlla yombal seen liggéey.
Yàlla yombal seen liggéey.
Te li ngeen ci yaakaar lépp. Mu am ci.
Te li ngeen ci yaakaar lépp mu am ci.
Muy njëriñul Sénégal.
Muy njariñul Sénégal.
Économique. Njëriñul économie.
Njariñul économie.
Njëriñul économie ëmb na lépp.
Économie moom nee na ëmb na lépp.
Créer emploi.
Créer ay emploi.
Créer dana doxal commerce bi, dafa gën a am jox activité.
Gën a jox commerce bi activité.
Kon nag leen ñaax.
Di leen ñaax.
Ngeen wéy ci seen liggéey.
Ngeen wéy ci seen liggéey.
Ndax Yàlla def sutura yombalal leen ko.
Ngir Yàlla def ci sutura yombalal leen ko.
Lu Yàlla mën ko réaliser mu gën a gaawee.
Nee na Yàlla def ngeen mën koo réaliser nu mu gën a gaawee.
Njëriñul ñëpp, njëriñul Sénégal, njëriñul fépp.
Mu ne muy njariñu Sénégal di njariñul ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf.
Nee na jërëjëf. Bisimilah. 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 Amin. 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 Jërëjëf Mbacke.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV, à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.